Li ci yéenekaay yi.
Ak Abdoulaye Bob.
Yegg si nañu ci xibaaru yéenekaay yi. Yéenekaay yu bari nag xëy nañu tey yegg moto Jakarta ak ñaxtu dawalkatu Jakarta yi ci mim réew, gannaaw dogal bi nga xamante ne nguur gi jël na ko ngir fexe ba yoonal am ci seen secteur, ñu wut papier, maanaam kayit ya ca war. Loole nag jakartamaan yu bari ànduñ ci, ba tax na Walf Quotidien di ñu dégtal ne fépp la ñuy ñaxtoo ci jamono ji, moo xam Dakar ak yeneen i gox yi. La ñu bëgg mooy nguur gi deltu ginnaaw ci bile dogal. Am na ci ñoo xamante ne gis nañ ne sax kayitel leen laaj bari na bari waay goo xamante ne loo ca def ca koppar rek mun na jënd benn moto Jakarta. App bi tamit néew na lool, ba tax na ñu ngi léeglu. Mu ngi ci Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk. Yéen kaa bi di Laas mu ngi ñuy dégtal jafe-jafe dawalkatu moto yi gannaaw bi nga xamante ne nguur gi sas na leen ngir ñu fexe ba seen secteur mun a aw ci yoon, kayit ba ca war ñu mun ko am ci lu teel, ci lu gaaw, fileek 3 weer gañ leen appal. Yéen kaa bi di Las ne ba tax na doxalin gi nag moom la dawalkatu moto yi nanguwul, ba tax na ñu ngi ñaxtu ca Ziguinchor, ñaxtu nañ ca Sédhiou, Tambacounda ak Kaolack. Yëf ya jaxoon lool, ñu wàccoon ca mbedd ma doon amal yëngu-yëngal. Yéen cabinet Las di ñu xamal ne révolte, maanaam jakartamaan yi fippu nañu ci jamono ji, sàkku ci nguur gi mu xoolaat dogal ga mu jël jëmee ci ñoom. Mu ngi ci yéen cabinet di Las. Yéen cabinet di Turbine xëy di ñu jàngatal tolluwaayu réew meek jafe-jafe koomu Sénégal, daanaka lépp xaw na ngiro ci jamono ji. Yéen cabinet ana fan la Sénégal di jëm ak yokkuteeb njëgu dundu gi, foo laal dafa cher. Yéen cabinet ñàkkum xëyu ndaw ñi itamit mu ngi gën di tar, jakartamaan yaa ngi ñaxtu, chauffeur si fas yéene gàlloo seen morceau xonk cur ngir métitlu anam yi nga xamante ne noone la ñuy dundee circulation Ndakaaru, ak kilifa yi ñoo leen waroon a wàllu te ba léegi amagul lenn loo xamante ne gisaguñ ko, gisaguñ nañ ko ca Turbine. Xëy duñu dégtal yi tamit mbëkk mi ba tey Barça Barsaq jeexagul ci mim réew. Yéen kabi di Le Mandat xëy duñu dégtal wàllu politique ak waa Taxawu Sénégal, bokk na ci tamit Khalifa Babacar Sall mi xam le ne ci élection législative yi ñu jógee ak tànneefu député ya ak lañ jotoon a teg loxo ay garde corps sàmm sa kaddu. Loole nag doon lu ko metti lool ak dogalu atte ga ca am. Khalifa Sall jàpp ne politique moo ci laxasu, dafa am làq doom door doom te réew mi warta doxee noonu. Khalifa Sall moo ni waxee. Am na ñeneen ñu wax ci biir yéene kabi di Le Mandat di liggéeykatu secteur public ña ngay artu nguur gi, dañ ko jébal ab bataaxalu yëglu ngir sàkku saafara am seen jafe-jafe. Lu ko mooy daañu soobu ci banque seen loxo, maanaam grève ñaxtu. Leneen ci yéenekaay bi di L'Info bokk na ci coowal base militaire française yi fi ne fi ci Sénégal. Yéenekaay bi ne kàddu yi ci jib fan yi tukkee ci Emmanuel Macron ak tontu Ousmane Sonko. L'Info di ñu fàttali ne te moo ne de jéego bu mag moom la maître Abdoulaye Wade, njiitu réew ma woon, jotoon ci amal, moo sooke lépp, ndax 19 ci weeru février 2021 jotoon na xaatim déggoo ak réewum France ngir ñu mun a tëj rap bet bépp base militaire française fii ci Sénégal. Def na ci ab jéego. La xew ca Cap, ca camp bu Bel-Air firnde la. Yéene kaab di ñu xamal ne Macky Sall nag bu mu ñëwee am na jokkalante geneen goo xamante ne doxal na ko digganteem ak Emmanuel Macron ngir mun a fàggu ci wàllu terrorisme ak yeneen ak yeneen. L'info moo ñu ko dégtal. Yéene kaab bi di 24 heures xëy duñu dégtal lu aju ci wàllub daanaka dépense d'investissement yi. Njiital gouvernement bi Ousmane Sonko wax na ci démb, fas yéene ko saytul boppam, xool ko, xoolal ko boppam ngir yëpp mun a tegu ci yoon. Yéene kaab bi di Sud Quotidien génnagul ci googu lépp ndaje conseil des ministres lu jëm ci investissement état yi yu mag a mag. Njiital gouvernement bi, elimaanu jawriñ yi di Ousmane Sonko, fas yéene na teel boppam dépense yi, saytul ko boppam. Mu ngi ci yéene kaab bi di Sud Quotidien. Le Quotidien am ci taxaw seetlu, jàpp ne ci wàllu dépense d'investissement Sonko mooy premier ministre, waaye nag mooy ministre des finances goo xamante ne dafa ngar daaju lépp lépp ci loxoom la ko téye. Yéene kaab bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yor yor bi xëy duñu yeggee tamit li nga xamante mooy jafe-jafe gi am ci secteur énergie. Yor yor bi di ñu fàttali ne te moo ne de ay ñooñu njiitu réew ma woon Macky Sall ñoo ne ci secteur énergie, ba tax na ñooñee faw nguur gi jël matuwaay jëmee ci ñoom. Lu ko mooy mun nañoo gàllankoor secteur gi ni mel, ndax ba fii ñoo ca teg tànk. Mu ngi ci yéen kaa bi di yor yor gi. Yéen kaa bi di Enquête xëy teg tànkam ca kaso yi, feesaay ak melokaanu kaso Sénégal daanaka rafetu ci gët. Yéen kaa bi jël kaso yooyu le def ko méngaleek Daanaka morgue moom la gën a jege suñu kaso yi Sénégal, ndax nekkin nga yéeme na lool. Ña cay dund ca kaso yooyu le ña ngay wax seen ñëgg-ñëggu xol ak jafe-jafe ya leen tënk ci yooyu lépp kaso, caabi féete leen ginnaaw. Yéen a bi de Enquête ne waxtu wa jot nañu xoolaat melokanu kaso yi ci mim réew. Yéem ak fu ñu jeexalee tënk yéenekaay yi, daañ ci dikkaat, daan leen ko jiqil na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi.